Kama Barama Barama.
Qad qaala Allahu taala, nee na Yàlla wax ne: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Nee na Yàlla dafa wax ci mbiru julli li bi deel sant sa njaboot ñuy julli ca nam waxee woon sax, te itam na ngeen ci sax. Wastabir alayha mooy na ngeen ci sax, du nga góorgóorlu tey rek bàyyi, wala semaine bii bàyyi, wala weer bi bàyyi, wala koor nga bàyyi, déedéet. Maanaam dàkk ni nit di añee di reer di ndekki, ñenn ñi ñogande ko njaay njaay bi noonu la, da nga ciy sax. Ba mu ne Yàlla nee na laa nasaluka rizqan, yow mi ma sant ngay julli te di ko sant sa njaboot, wërsëg laajuñ la ko, du sa responsabilité, nahnu narzuquka, ñun ñoo lay wërsëgal. Wal aqibatu, mujj gu rafet gu wóor, li taqwa ñeel na ku am ragal Yàlla. Dinay wax na nag ragal la ñuy wax ndax fax sew nii moo tax, waaye nag ragal la salaatu la quoi, waaye boo ko boole rek mooy def ndigal li lañ ci mën, bàyyi tere yi. Yemut foofu sax, boo même tere yi boo ko bàyyee itam, boo buntu ba mooy bunta réccu, bàyyi dellu. Mu ne waalamu annakum yalzamukum hamdullahi wa shukruhu xaytu jaalakum min assaabiqina al awalin min ahli hadihi fayda. Gannaaw bu mu leen digalee, yedd leen, fàttali leen, jox leen référence yi ba mu wóor ci Alxuraan sunna, mooy leen nag yéen xam leen ne amul sikk yéen ñi ma assurément war ngeen a sant Yàlla, war ngeen ko sant ci wax ak jëf. Mooy xam ngeen def luy wane ne yéen a ngi sant Yàlla. Waaye daf ne xamdu mën naa doon wax, mais shukr moom jëf ci amalu ala Daawuda shukran moo ko firi ci Alxuraan. Xaytu jaalakum, mu ne li ngeen ko war a gërëmee mooy Yàlla def na leen ngeen bokk ci ñi jiitu, ñi gën a ñi jiitoo jiitu, parmi les premiers min ahli hadihi faydati, ci ñooñ fayda bi. Lakin la taqudu, yéen a jiitu, waaye nag bu leen toog gannaaw bu ngeen jiitoo. Wala tamilu ila raxati, bu leen gaaw a rek dal di jeng rek dal di jëm ci noppalu, ñu jiitu nañ noppalu nag. Fa inna min waraikum qawman ataw baadakum, ma di leen yëgal ne yéen nga feeñ seen càmmeñ googu, gannaaw bu ngeen jiitoo ba bokk ci ñooñu, am na ñoo xam ne ñëw nañ seen gannaaw, atawkum, seen gannaaw la ñëw. Wa in qaadtum wa taqaasartum fi addaay xuquqi mawlaakum yasbiqu, am na ñu ñëw, mbir mi yemul ci yéen de, gannaaw bu ngeen passé ñeneen ñëw nañ. Bu ngeen su ngeen toogee gàttañlu ci joox ngeen war a joox xaq Yàlla yi moom, ñooñu mujj ñëw dañ leen jiitu. Wa dalika wal iyaadu billahi huwa gayatu xusraan, te loolu mu ne mooy dayo perte, te mi ngi mus Yàlla ci perte, surtout dayo perte. Wa dalika Yàlla huwa moom gaayatu xusraani, mooy dayo perte. Li anna al izdiyaada fi taraqi fi kulli matlub ya salaam. Ndax mu ne pour mu ne ngir li tax ma wax ne loolu mooy dolleeku ci taraqi. Taraqi mooy yéeg, mooy promotion spirituelle. Ah, taraqi nga di ci dolleeku rek fa nga nekkoon passé nga ko, moom nga taraqi mal anfas, yaa ngi yéeg di dem rek. Ndax loolu nee na fi kulli laxda, ci bépp gendeeku instance bu ne ngay yokku, matlubun luy sàkku la. Kon nag fa aleykum bi taamiri zawiyatikum, maa ngi leen di dénk ngeen dundal seen zawiya bi bi iqaamatil xamsi, ci taxawal julli juróom kocc, wa qiraatu wazifati, ak daje di jàng wazifa wi, ma taamiril awqaati bi salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam julli ngeen julli juróom, d'accord, wasifa ngeen, wérdo ngeen, mais nag du tere ngeen di meubler seen waxtu ci julli ci Yonent bi salaatu faatiha li ma ughliqa. Salaatu faatiha wérdo doyu ci pour yéen, pour ku bëgg a yegg fi ma bëgg ngeen yegg, da leen di julli ci Yonent bi salaatu faatiha. Mu ne fa man faala dalika, ku def loolu ma wax, faqad faaza fawzan aziman, kooku daan na, ndax mu ne texe na texe gu mag. Wasalaam, foofu la lettre bi am. Mu ne wa kataba Alioune Ciss Ibnu Hasan bi ismi Cheikh, ci sëñ Aliou la ko bàyyi ci 1349 ci déwéni faydo. Xam nga lii déjà wane na ni ñu doon yare, Maanaam ñi njëkk a ñëw. Wax yii ñuy jàng comme ñaari lettres yi, amul benn waxantu, amul kii ci mooy maanaam segg yi nga xam ne moom la Alxuraan wax, Sufyaan ci wax ko wax ko, segg ko, def ko ci porte mais ci benn lettre rek bu jëm ci dëkk. Temps boobu sëñ Yàlla yooyu bind ñun nit ñi ku ne di sotti muy dem te lettre yi sànkuwul, dem na fu nekk. Wane na itam ne ba gaa yi départ, mbooloo ma fa nekkoon ak ñu bari woon, ñi ci ëppoon ñëpp sans reproche. Mais am na nit yoo xam ne dévié na, muy benn vérité. Beneen ba mooy bàyyi xeebut xew-xew ba, te itam naalu ko mu jëm ëllëg, à chaud à chaud la ko corrigé. Am na ñoo xam ne lettre ba mu leen bindoon melul nii sax, dafa tàng, da ngeen ko fekk ci biir muqaddam ba daf ko jàng comme daf mën arab loolu rek xam ñu di ko sotti ndox ak bés ba mu jóg. Bàyyi nag ne ko yaay toog yow kenn, yaay machine bi su ko yónnee ci waxal ñëpp nañ mokkal lettre. Kooku kon wane na ne bon ci jamono yonent bi Yàlla tudd na al muminuuna, tudd na al kaafiruuna, tudd na al munaafiquuna. Muminuuna mooy ñi gëm seen gëm wér, wax na ne humul muflixuun. Wax na kaafiruuna yi yooyu dañu weddi ñoom sul dëgg. Mais am na groupe bu nekk ci biir jullit ñi, ahir mooy jullit seen baatin jébbaluwul, ñooñu ñooy munaafiquuna yi. Baatam nifaaq ci arab foog ngeen xam fi ko arab jëlee. Nifaaq moom concept diine la, mais nag cosaan baat ba étymologiquement mooy ci benn bet bu ndaw bu ñuy wax jaar jaar ci àll bi. Xam nga day am pax, xam nañ dañ koy rëbb, bu dee ba ci sax ba day gas gas ba jegewaat kaw beneen côté, nga xam ne su tëbee tampon ko rek mu toj, mu rëcc ñu koy wër, moom ñuy wax naafiqaahu. Waaw, toj fëj fëj. Alors su bu déggee rek xam nga nit ñaa ngi ci bunt bi, moom fële la nekk, bu tëjee rek raw leen. Munaafiq noonu la, moom li muy wane bokk ak li nekk ci moom. Boo tax Yàlla inna munaafiqiina fi darkil asfali mina naar, noonu ñu nëbboo di def lu bon, Yàlla dafa leen denc ci safara sa gën a gàtt. D'ailleurs sax safara lañ nekk parce que seen xel dalul, xam nañ ne daluñ, Yàlla weer na leen quoi. Yonent yi ñu ko waroon, am nañ ci ñoo xam ne ñoom amuñu woon soxla lu mooy mu jàngale ñu dégg, conservé ko, communiqué ko. Seen dund lu jafe woon la, mais seen dund mëntoon a ñàkk, mu tax du sosoo ak ñeneen ñi. Am ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, ñoo xam ne ñoom bu ku bëgg a contre l'islam ñoom ñooy teg seen roxo seen tënk, dégg nga, benn ñu shahid wala ñu am victoire. Am ñoo xam ne dañuy topp marché yi, am alal du dul jeex, lu leen soxla ñu def xëy nañu ko. Boo xoolee ci pegg baax itam boobu suura da nga koy gis. Am na ñoo xam ne bañ déparé ba léegi teg seen tànk, macha allah. Ñu ñoo xam ne bàyyi am na kum ne maa ngi ko doon ay bàyyil wax yi ngay wax affaire xaqaayiq yi, bàyyi mu ne mu të ba tere ko. Waaw, ngir ba mu ko waxee ñëpp xam ne kenn du tudd léegi turam rek. Non, am na ñoo xam ne ñoom ña nga nekk ci seen i liggéey ak seen i métier, Yàlla nekk ci seen xel, noppi du noppi, bàyyi wane na ko, valoriser na ko. Donc l'islam moom daanaka lu ci wér rek benn la. Je crois que nag ndànk ndànk avec cela mën na yem ci ñaar yi tey. Waaw, après man jël am naa sama copie, dinaa ko dégluwaat après yéen ngeen ci ñu finalement dañ am benn méthode boo xam ne dina dëppoo ak yéen li ngeen bëgg. Mais bi may jige man mooy désormais dinaa jiitu ci verset yi, génne leen ba nga xam ne dafay dimbale ku ko bëgg a jël fenn, donc mën a moo gën a neex a liggéeyee daal incha allah. Maa ngi leen di ndokkeel ci tàmbali bi, maa ngi leen di gërëm ci confiance bi. Maa ngi ñaan Yàlla yan yoon wi avancé te bañ a taxaw ba ñu ubbi lii. Yàgg nañ jàngale ay nangam nangam, mais nag pas avec des gens comme vous. Maa ngi yaakaar niveau bi yëkkati ko, dénkaane bi ñu fonk ko, garder ko bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Rajim, bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy lan? 22 février 2005. Ñu continuer di jàng jeexi ci bàyyi.
Ñu ngi ci Jawaahiru Rasaa'il yi nga xam ne waxoon naa ci woon fële ne yu bëri yuñ dajale la, mais liggéeyu benn nit rek, initiative benn nit la bu am ci Cheikh Ahmad ci Yarwa ca Maiduguri. Gannaaw gi am na beneen volume bu ci topp, mais dans un cadre universitaire en Mauritanie. Donc jëlaat na ci indi yeneen, am na itam beneen. Et ça reste beaucoup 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 comme si nekk fii nag moom def na lu baax, ndax dafa njëkkee ci bataaxel yi amee caractère u dénkaane ak réaction pour jubbanti yàq-yàq buy door a buy commencé. Xam nga waxoon naa keroog ne déggee nañ ci benn ci lettre yi ne bàyyi su dara naan tëll rek du xaar ba muy màgg, ca saasa lay réagir, bind, joxe directive yi, topp ko ba mu ne ba mu jeex, ba mu réglé. Parce que bu ko defutoon rek nii ñuy jub ñi bëre noonu la di demee ñuy bëre. Alors nag comme histoire ay recommencement yi du jeex la, te ngeen gis ne lettre yi nit war na koo xam rek. Léegi Yàlla def na mën nañ commencé ci lettre ñetteel, maanaam dénkaane ñetteel. Mais duul na toujours dama koy topp moom ni mu ko tëyee, dinaa bés boo xam ne damay joxati, parce que l'essentiel c'est de faire passer le message. Mu ne alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Léegi am na benn lettre bu mu tuddee moom risalatu thalithatu min al wasaaya, manuscrit laa ne waaye ñu ngi ci page 4. Nee na lettre bi mooy quatrième lettre bi nga xam ne ñu ngi ko boole ci dénkaane, conseil yi ak dafa yaatu nag dénkaane, parce que dafa am lu xew wala dénkaane rek def information la pour jàngale. Bii nag moom lettre bi troisième lettre moom bu spécifique la, ndax de dafa ñëwoon pour régler lu grave grave grave, xeexuñu rayante wuñu, dafa am ci talibé rek ñu commencé woon jël mu dellu. Am na sax ñu koy tuddee Irsaadul Muntaqimil Jabbaar, te ci ñu ngi ko jëlee ci commencement préambule. Dafa ne bismillahi rahmani rahim al muntaqimi al aziz mutakabbir amaani ala rasuli alsayidi al abd alqaili ya Fatimatu binta Muhammadin la ugni anki min Allahi shay'an. Loolu ci wax ci borom xam-xam yi moom la ñuy tuddee ci arab baraatul istilaah, maanaam ouverture, maanaam tàmbali boo xam ne tàmbali wax boo xam ne rek boo koy dégg rek xam fi mu jëm. Léegi daf ne tudd na Yàlla, Yàlla man, Yàlla wax na Rahmaan rahim, dana mu tekki ne ak itam Yàlla mi muntaqim, muntaqim mooy kuy fayu, réagir fayu. Al azizi mooy borom njomblu gi, al jabbaari mooy ku mbëru ki, al mutakabbiri mooy ku réylu ki te yelloo ko moom. Nga xam ne kon am na lu tàng li ñëpp moo la yomb baraatul istilaah. Par contre bu doon lu neex ba mooy bégal bés ma jox ko benn mu bëccëg, waxoon naa ko fii ci ay affaire la, xam nga lu muy tontu rek ñu bëri ñëw fekkee ko, waaye muy tontu mu ne alhamdulilah, yow itam wax alhamdulilah, ma xam ne jàmmay ñëw, loolu mooy baraatul istilaah. Dégg nga mu ne wasalaamaani, maanaam salaatu wasalaam, salaatu wasalaam, salaatu féminin la, salaamu moom masculin la, te bu ñu leen di boole ci arab dañu koy góoral ñoom ñaar. Wasalaamaani ñaari salaam yi ala rasul Yàlla nekk ci yonent bi, ak sayyidi bi sang, al abdi ki jaam, sang la jaam la, sang la bu nekkee mbindeef yi wala mu nekkee naasut, jaam la bu nekkee Yàlla wala bu nekkee feneen. Alqaa'ili moom yonent bi wax ne wante yow Fatima bint Muhammadin, doom Muhammad, waxul sax binti pour mu leer nañ, laa ugni anki min Allahi shay'an, mënuma laa jëriñ dara ci Yàlla, bay boo nga góorgóorlu. Kooku position mooy indi waxee. Xanaa bu ne Fatima mi nga xam ne bidaatu minni, daggit la bu jógee ci moom, su ko ne góorgóorlu du ma la yóbbaale, xanaa mbaka keneen nga xam ne loolu mooy wane lii ñëw. Mu ne amma baadu, gannaaw bu ma sant Yàlla nag, julli ci yonent ci façon boobu, amma Baada hamdihi, gannaaw bu ma sant Yàlla bi maa yaliqu, sant gi Yàlla gi jaatu ni mu war a mel rek la mel. Fa yasilu salaami ila waladina Ahmad Thiam wa Malick Sow. Lettre bi mi ngi ko adressé ñaari nit. Fu ma ko mos nettali ci suñu jotaay du ma tudd turu ñii, mais nag histoire ko laaj. Baye Amadou Thiam Abdou Ñambe, Baye Amadou Thiam Guinée lañ ko naan wax, ma nga dëkkoon suñu wax Guinée, Guinée Waalo. Waaw, Baye Malick Sow moom itam muqaddam bu baax. Ñoom moom xista bi ngay dégg may crash ñaari kilifa ku ne bind bàyyi ci ñoom ñaar di joxe sa version. Bàyyi na leen fekk jubóowu leen, bu leen ma bind ci ndax du ma leen tontu. Te diggante bi bu ngeen yéexee jubóo, su ma fi dee yéen ma rey, te dinaa leen laaj suma diir, suma rançon ci kanam Yàlla. Ci lay wax ne musuma diir sëriñ buy won ay taalibeem ne bugguma ngeen ŋaayoo ci lu gën a éloquent lool. Seen réeroo mën na maa rey. Bu dul dara sax lim def ci ñoom ñuy ëppalante ba loola suulu loolu ak deewu maanaam. Wa ila kulli man yaqifu alayhi. Lettre baa ngi jëm itam ci waxuma ñoom ñaar rek, mais képp ku gis lettre bi rek yow laa ko adressé. Fam mimman yadda'i intisaaba ilayna, ku ko gis rek fekk yaa ngi prétendre ne may sa sëriñ, yaa ngi may askano. Yadda'i la wax, lettre bi yëpp dafa tàng. Waxul mi man yéen yunsabu ilayna, kuy may askan te kuy wax ne kuy woote ne suma taalibe la. Kon na nga xam ne ñi nga xam ne yëpp passé nañu woote, egg nañ ci dëgg, bokkuñ ci wax jooju. Waaw, mi mel ni yéen ñooñu nekk foofu def li tax may bind, ku ko gis ku mel ni yéen itam na xam ne moom laa ko adressé. Bu fekkee da ngay woote ne ci man nga bokk, déglu li ma lay wax. Man yadda'i mujibuhu, li ko waral mooy al i'laamu, xam ne dama lay informé, dama leen di informé bi an nii man mii, déglu leen moom bàyyi nee na isnaani laysa minni wala min tariqati fi shay, kuñ ci tariqa bi ci dara. Fadal càpp bismillah. Ñu sant Yàlla, sant ba Yàlla Yàlla dégg ngeen ko. Lettre bi ngi jëm ci Baye Ahmad Thiam Abdou Ndiambe ak Baye Malick Sow ci dëkk bi ñoom Guinée Waalo. Mu ne nag ak képp koo xam ne gis nga lettre bi te fekk yaa ngi woote ne suma taalibe, ma ne xam nga kon ñi passé darajay woote rek ak prétention ñooñu waxu leen boobu, bokk ko Baye Mbaye waxu ci ñëpp, waaye nag ña mel noonu ñoom lay waxal. Dégg nga, mu ne ñaari nit, ñaari tibu taalibe bokkuñ ci moom, bokkuñ ci tarixa bi ci dara nag. Mu ne majduubun lam yasluk wa saalikun lam yujtab. Majdub boo xam ne am na jës bu tarbiyewu na, am na jës bu, waaye nag soobuwut gannaaw jës bu. Soobu gannaaw jës bu mooy li ñuy wax des gannaaw jeex. Wa saalikun ak ku soobu koo xam ne lam yujtab, jës boobu ko yeggul ci jës bu, mu topp ci yëfee foog ne moo fa ne. Ñaar lañ, kii dafa egg doxut, kii dox egg. Mu ne ñoom ñaar ñëpp taalibe yi tax muy wax moom ñooñu bokkaguñ ci dara, duñ nax seen bopp. Moom nga doon taalibe barkeelu ndax ñu jàng jot. Mu ne in baqiya ala xaalihima wa waqafa an sayrihima, ci condition nag fekkee ne ñoo ñaar ñooñu ma wax ku ci nekk dangaa def ci sa xaal ba nga nekkoon boobu ma wax, maanaam kii dafa am jës bu taxaw, kii dafa soobu taxaw. Bu fekkee ne seen position boobu changé wul, ñooñu la wax ne bokkuñ ci moom, bokkuñ ci tariqa bi, te ñu taxaw doxul, taxaw doxul. Wa inni sha'ni kama alimtu, te mu ne man mii toujours day fàttali ana ci arab mooy mu te boo ne inni rek mi ngi insisté pour nga xam ne caaxaanul boppam lay wax. Yàlla sax, Yàlla ba muy wax Moussa ne ko man la Yàlla def inni ana allahu, boole leen ñoom ñaar fan man nii nii nii. Wa inni mu ne sha'ni kama alimtu, sama mbir comme ni ngeen ko xamee rek la. Man arada an yakuna ma'i fi xaali falyasluk tariqi fi l aqwali wal afaali. Mu ne koo xam ne dangaa bëgg a nekk ak man, doon suma taalibe, mooy sa sëriñ, nga jox ci man ma dina tëbb ñu ànd man ku ko bëgg a mel. Mu ne dangay nekk ak ku danga bëgg a nekk ak moom, soobu yoon wi mu soobu ci wax yi ak ci jëf yi. Nga ne ko nan la?
Mu ne bimtisaalil awaamiri wa ijtinaabi nawaahi fi zaahiri wal baatin. Ndigal liñ lay digal ci diine ji da nga koy topp, liñ lay tere da nga koy bàyyi, te ci biir ak ci biti laa ci yemal. Ah, imtisaal awaamiri wa ijtinaabi nawaahi nag firi laa na moo ko bokk beneen yoon. Ñu ngi ci xutba, benn xutba jumaa sax ci aj, mu ne fu Yàlla waxee rek topp ndigal yi mooy topp lañ ca mën, ndax ndigal yi du jeex. Bu ne bàyyi tere yi bàyyi la ci, mu ne sax jeexagul ba tey. Bu ne bàyyil bàyyil, waaye sax même boo tarxisoon ba bàyyi woo itam, mu ne buntu tuuba yi ubbeeku. Fi zaahir wal baatin, boo nekkee mbooloo, boo nekkee kenn, boo nekkee ci guddi, boo nekkee boo xamee la muy firi, boo xamagul la muy firi yëpp mooy zaahir wal baatin. Wa taatushi wa tashawuqi ila alwusuli ila mardatillahi wa rasulihi. Ni nga may toppee itam mooy waxtu ne da ngay mel ni ku mar, ni ku mar di yàkkamtee naane, ni ku namm ab dëkk wala ay nit yàkkamtee dem fa wala gis leen, noonu ngay mel yow Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad. Toujours sa but mooy ndax Yàlla gërëm na la, ndax yonent gërëm na, ndax nii la. Te loolu nag comme am nga ku la omat, mënatoo cee lamb, lim la wax loolu la, lim la tere du noonu. Amma man yantasibu ilayna wa yartakibu shay'an min muxaalafati shariati al-mutahharati sharifa. Te nag kuy askanu nag ne man taalibe Baay la, masalan ci ni ñu ko waxee ñun, après gannaaw bu mu wootee ne suma taalibe la, muy dem di def dara lu wuuteeg sharia bii Yàlla def ko mu sharia bu laab bu tedd. Gannaaw bu mu wootee ne suma taalibe la, di wuuteeg sharia ci ay ndigal ak i tereem, di song Yàlla xaraamal, di bàyyi fële Yàlla tegtale. Ku mel noonu la ne fa ushidu llaha wa ushidukum, maa ngi seedaloo Yàlla su boobaa, di leen seedaloo yéen ñii may waxat ne an nii man Ibrahima Niass bari un génn na te dana ñëwaat ca kanam. Moom mu indi nag xadisu yonent benn kii bu gàtt rek, allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa haula. Yonent mas na ko wax, moom mu paraphrase ko, Yàlla man dañ naa tuuma ci ni ñuy def de, man de liiwuma ñi leen def de bokk ma. Abraw ilayka, abraw abraw abraw, waaw da ngay jubante rek, abraw ilayka mimma sanaa haula. Ñooñu mu doon wax moom yonent, ñii liñ def man de ànduma ci, bàyyi ne may itam ñii tax ma bind liñ def ànduma ci ak mel ni mu indi laaya ñu ne fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ay alquran ba noonu na ñi nga xam ne dañuy mooy ndigalu Yàlla ak ab yonentam, nañ mooy te ñëpp nañ prendre garde ne mën na leen a indil fitna dal leen wala mbugal lu méttee. Wuuteeg Yàlla ak wuuteeg nit ci ndigal day indi fitna. Fitna moom baat bu riche la ci waxu yaaram ak vocabulaire alquran. Fitna luy tax rek talatoo dara ci fitna la bokk, mais fitna bu jëlee ci diine moo gën a garaaw. Mu ne mu indee ci fa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal muminun, muy beneen aaya. Aaya ba noonu la woon, yéen jullit ñi comme dégg ngeen, yéen ñëpp tuub leen dellu ci Yàlla yéen ñëpp. Mu ne wa ma qultum min anna muridi wi'aun mumtali'un min asrari alxadarati salaati fanaa. Li ngeen wax nag ne suma taalibe man Cheikh Ibrahima Niass, suma taalibe man Ibrahima Niass, moom du wax ko Cheikh man Ibrahima Niass, li ngeen wax ne suma taalibe ndab la lu fees dell ak mbóoti ñetti pays yi. Mu ne waaw waaw, laaj ana suma taalibe boobu seen biir yëpp. Suma taalibe noonu la mel, mais ana mu ci yéen comme ni ngeen mel. Taalibe existe na mais pas parmi vous. Mu leer nañ ci mu wax min asraariha fa naam, lakin ayna muridi minkum. Mu ne fa huwa suma taalube a'uzu moo gën a jafe min al kibritul ahmar. Bu nekk kibritul ahmar daf mel ne benn mbell la bu mi mel rek kuy wax jamaa daal tey. Waaw, Ak ñu daan wax ay médecine rouge, foog na lu nekk la. Mel na benn mel la boo xam ne bu cher comme diamant, suma taalibe bu bi ngeen di wax moo gën a jafe loolu. Kon ana bu seen biir ñoom ñooñu ñu doon li leen njëkk a séduire ci langage mooy lim amul compromis, amul diplomatie. Xam nga kuy faj ni ñu war ko opéré mar di xam nga doo dem di ko pomper di ko ndax du facile. Mu ne bon, in kaana al amru kama wasaftu, su fekkee daal nii rapport bi ma jot ci yéen noonu la mel, niñ ko melalee noonu la, su mbir mi nekkee niñ ko melalee, kon suma taalibe ci yéen jafe na. Mu ne wa yushiku an arfaa al izna an kulli muqaddamin tuqtaxamu bi xadratihi al muharramat. Maa ngi waaj a décider sax décision bi, muqaddam bu ma dégg rek ne ci pays ngeen fay xotti xormay sharia rek, man nangu lijaasam ba pare jël ndigal. Xam nga rapport isni moo gën a garaaw nangu lijaas, parce que boo dooroon nit tooñ ko jël lijaasam terewul muqaddam la, mais nag ci ku jëlee lijaasam su jëlee ndigalam même bu ko bàyyee lijaasam dara nekk. Te mu ne maa ngi waaj a sax yëkkati ndigal an kulli muqaddamin, muqaddam boo xam ne rek ñi ngi fonto sharia, ñi ngi def muharramaat yi, ñi ngi koy toggoo ci payam, wala yaqum bi may wajaba alayhi, mu yëg ko ne ndongo yaa ngi def lu jaaduwul comme la xewoon foofa weeru koor bi jot ñuy bay or coolu foofu la commencé. Lettre ba woon démb moo xam ne kii dem na fa, bay baaw nañ dem na fa, fekk dëkk ba yëpp di tiim, kenn du jàpp. Mu ne nag tiim ngant koy waral comme lettre bi passé woon, te mu ne ngant xanaa du daje dëkk ak xeet, te xanaa du doon itam 24 heures sur 24. Waaw, kon nag d'accord ci. Fii itam mu ne koo xam ne ci muqaddam yi am na taalibe yu jubu ci sa biir te defoo la ca war, moom itam damay nangu ndigalam. Mu ne fa in ajaztum, fa in ajaza muqaddam bi su lottee mënulul waa ji dara, yuhaajiru ila Allahi wa rasulihi wa ilayna, na xam ne foofu yàqu na, mu gàddaay leen jëm ci Yàlla, jëm ci yonent, ñëw ci ñun baay, ñëwal kaw na ñëw kaw. Muqaddam boobu bu mënulul état yoom dara rek na leen fa bàyyi ñëw Medina. Mu ne fa wallahi gëñ naa ci Yàlla, maa awqafa sayra ulaika, dara taxawalul sayru gaa yooyu ñuy wax, xatta raja'u ila ta'annusi bil xawadis, bañ mujj dellu di wettalikoo mbindeef yi, illa tuulu ahdihim bina, lu may gëj giñ gëj Medina moo tax, gëj Medina moo tax ñu mujj fab di ku li ñu wettalikoo Yàlla ak turam yeeg meloom yi, wettalikoo pays yi, ñu wettalikoo nit ñi, tolam ñambi beeg tolam mboq beeg mbubb mu rafet meeg ak yu demee. Mu ne fa man xadara maana fi kathirin min al awqaat yansa taama shahawaat. Nee na taalibe boo xam ne doo fi gëj waxtu yu bari ngay nekk ak man, da nga dem ba fàtte caf nga ak bànneexu bakkan. Mu ne fa inna huna, fii ci Medina am na fi subaanan sigaaran, ay jeunes yu ndaw yu majeur yoo xam ne xad nasu taama shahawaat, ñoom fàtte nañ lu bànneexu bakkan di saf. Xatta anna minhum man yansa zawjatahu, am na ci ñoom ñoo xam ne maa leen seetlu dem nañ ba fàtte seen jabar fañ leen bàyyi woon, wala yaatiha illa bil izni wal ikrahi, te du dem ci soxnaam lu may ñun ñoo ko jox ndigal, forcé ko di ko surveiller ba mu dem talal ko. Ma ne koo kay du dem di naan ngelaw. Wal xayru ku dul ñooñu ma melal nag laa dee dootul dara. Fala budda min arrujui ila Allahi, mu ne fokk du mën a ñàkk, fokk ngeen dellu ci Yàlla ci yi muy wax si bi tawbati, ci tuub, rëccu li ngeen def ba tax may bind lii, wal imtisaali ak topp ndigal yi ngeen bàyyi ba tax may bind lii, wal ijtinaabi ak teet bàyyi yi ngeen def ba tax may bind lii, wa zuhdi ak dëddu àddina. Bàyyi doon wax ne dëddu àddina waxul lekk suur naan mandi sol mbubu tëdd ci lal war fas wala oto, ne loolu du àddina. Mun la ci topp nag zuxruful xayaati dunia, moom boo mënee dem ci fasu junne, fasu 100 000, te moom zuxruf la. Alors mu ne waaye li gën a am ci sa loxo sax Fekk sa xol bi, fekk yeggul sa xol bi, wala àddina nga moom ko du la moom. Laaj naa ko alal ju la moom nu muy demee, mu ne ut ko du la jaral def lu naqari Yàlla, am ko itam du la jaral nga mel lu naqari Yàlla, te itam doo ko téye su ko Yàlla soxla wala ak mbokkoon. Wax yu gudd yu baax la. Radiyallahu anhu. Mais mu ne kon nag tuub topp ndigal mooy loo moom ci sa loxo sax fekk sa xol bi, fekk yeggul sa xol bi, wala àddina nga moom ko du la moom. Laaj naa ko alal ju la moom nu muy demee, mu ne def lu naqari Yàlla, am ko itam du la jaral nga mel lu naqari Yàlla, te itam doo ko téye su ko Yàlla soxla wala ak mbokkoon. Wax yu gudd yu baax la. Radiyallahu anhu. Mais mu ne kon nag tuub topp ndigal liñ ci mën yëpp, bàyyi tere yi ak dëddu àddina wal waraay ak sàmm. Bàyyi noonu na ma sàmm dëgg du sotti fekk dem waaji demula dem ba abstenir ci loo xam ne sax ayut pour ragal a egg rek ci lu aay. Mos naa gis ci avenue William Ponty suñu mag daam ñe moom moo fi njëkk a gaaw génne di sol ay café, dem café ci yooyu, café William Ponty boobu moo fi njëkk a dem Maroc, njëkk a dem Caire. Léegi ñu fi làkk arab tout ça. Ah nag mu toog nag ci café bi nag di naan Coca Cola bi mu xewee bés. Bàyyi ne dëre ci foofu benn boutique bu mu soxla woon boobu, xool nii ba seen daam gis bàyyi xool ko xool lool, fekk bàyyi daam ngi xelli coca bi, daam téye kaas la boutique bi ñëw ba egsi ci bàyyi ne ko salaamaaleykum, man nag dama xelli Coca Cola bi rek seen la. Bàyyi xam ne bañ ñun ñoo ko toog ne waaw dafa la wa taallumi ak xamlu jàng. Ñii mu doon jubanti daal nee na leen seen jubanti ko moom mënta ñàkk yii, da ngeen tuub de, da ngeen topp ndigal yi, da ngeen bàyyi tere yi, da ngeen tëdd àdduna du jar nag ñaaw, da ngeen sàmm te itam da ngeen jàng. Mu ne qaala taala li waliyil awliya yi, nee na Yàlla waxoon na la wali di awliya, yonent Yàlla Muhammad mooy waliyu waliyu yëpp. Mu ne terewul Yàlla nee na ko waqul rabbi zidni ilman, waxal na Yàlla yow sama borom Yàlla nag ma dolli ci ay xam-xam. Mu ne kooku nag ndem moom mooy dolli ko xam-xam, waaye toll na jàng. Falladi yaliqu bil muridi an laa yaqifa sayruhu, mi ngi indi phrase bu diis a diis xam ne bàyyi. Mu ne falladi yaliqu bil muridi, nee na li yell ci taalibe, muridu mooy taalibe, an laa yaqifa sayruhu mooy sayru bi mu commencé ci Yàlla, bu mu taxaw, bu mu taxaw, bu mu taxaw, fu mu egg rek continuer, xatta ida laxiqa bii, bu demee ba jot ma. Xam nga kooku mooy waa ji bul toogati rek, parce que buñ wékkee mbir ci ab sudisé xam nga mooy maanaam mooy bul toogati rek. Mu ne taalibe bu mu taxaw fekk jotuma. Wa ashkala alayya xaaluhu, bu demee ba gagloo ma ci Yàlla, yarxalu ila cheikhin ala minni maqaman, bu mu tax mu toog de, na uti sëriñ bu ma sut ci Yàlla, waaye na continuer rek. Loolu mooy maanaam la Yàlla ne woon yonent bi, fa in lam tafal, jotala li ma la wax, boo ko deful sama bala al xam nga yonent mënu ko ñàkk a def, moo tax yi du ko firi boo ko deful ci naka la jeexu, nga xam nañ ne foog nga def. Waaye nag xam nga bàyyi bu waxee ab taalibe, surtout ci site bii muy waxee, am na ko bi nga déparé ci Yàlla bul taxawati fekk jotoo ma, ba ma jotee itam utal ko mos kooku sit dana am, waaye nag alaxira lay doon. Parce que bàyyi nee na am na benn sëriñu benn waliyu mauritanien ci génération bële rek, dafa ànd ak taalibeem di tukki rek, sëriñ bi xool taalibe bi rek jooy. Mu ne dafa yëg ne taalibe bi dugg na ci maqaama, te mu xam ne ñoom ñaar ko kenn dem ci, te wóor na ko ne taalibe bi mooy faatu, yàggul taalibe ba dee. Dem ci ku ma ëpp maqaama mooy dem ci Yàlla, sinon ci zahir ni mooy xam nga ne loolu du am, kon nag bul taxawati. Dégg nga, yarxalu ila cheikhin ala minni maqaman waalamu, xam leen rahimakumullah, Yàlla Yàlla yërëm leen, ne anna kathiran min al muddain, ñu bari ci ñuy prétendre di woote ay maqaama ci tarixa bi, saddu Fekk nañu annaasa nit ñi an sabilillahi walis yoonu Yàlla bi Yàlla waxoon ne lu bon la ci alquran. Waaw, yahud la ko daan wax, mais mu ne am na ay nit ñu nekk ci tariqa bi di woote te ñoom ñoo mujj tax sax nit ñi dootuñ dem ci Yàlla. Lu tax mu ne bi adamil istiqaama, ngir nañ ñàkk a jube ci seen conduite. Mu ne wa man intasaba ila Allahi, képp ko askanoo ci Yàlla nag, nekk sëriñ bu mag wala taalibe bu dëgg, nekk sufiyanke, nekk lii nekk lii, wasaara te mujj ci jëfam yu dëng, yasuddu an sabilihi, tax muy teg nit ñi ba dootuñu sawar a soobu yoonu Yàlla, faqad baarasa Allaha bil muharaba. Kooku mooy koo xam ne dikk nga Yàlla, dégg nga, défier nga ko xeex ak ko. Fa saara fi xaysi al inkar, ku mel noonu nag mu ne yëgoo ko, waaye mujj ne yi weddi ya fayda beeg tarixa bi yéen benn ngeen al ashqiyaay ñu texaat ñooñu ci ñoom nga mujj bokk, parce que yow yaa ngi ci biir, mais sa comportement tax na nit ñi yàpp tarixa bi, tax nit ñi sawaratuy soobu yoonu Yàlla. Nee na ku ko def yaa ngi xeex ak Yàlla, kon nag yaa ngi mel ni yaay weddi fi mu ne. Li kawnihi sababan li daalik, mu ne lu tax c'est que ñi linkaar di critiquer, yow yaa leen jox lay, kon nag mi ngi mel yow ci ñoom nga bokk. Wala budda lakum min alxuduri maana fi kathirin min al awqat. Il faut amul leen ci pexe, bu ngeen buggee baax foog ngeen di ñëw di teew ak ñun ci waxtu yu bare bare bare. Ñu ngi koy def mu ne li taaxudu minna aadaba suluk kama axastum xaqaiq al jazb, ndax ngeen ñu ngeen jàngee ci ñun teggi ni soobu ak comportement gannaaw jazbu, ni ngeen jëlee ci ñun xaqaiqu jazbu ba jeex ci Yàlla, parce que yamu fa. Boo demee ba am xaqaiqul jazb bi, dangaa war a nag ñëwaat ñu wan la nag nag ngay nekkee. Moom laa doon junj ca gàmmu Sukarga bi Cheikh Ibrahima Sall jëla. Xam nga Baye dafa wax ñaari bayti, moom la ubbee lettre bi: yaa ayyuha almajzubu in lam tasluki fa anta abtaru fa wayka tasluki, yaa ayyuha saliku in lam tujzabi fa anta mahjubun ka saa'ir rasuli. Mu teg te ne wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayn fa hada man saa. Sëyru bi mu wax mu ne mooy loolu. Mu ne yow mi nga xam ne majzub nga, su fekkee ne sóobuwaatoo yow dog nga, maanaam sa mbir wàññeeku na. Kon nag nga som yow mi soobu itam buñ la jës boobu boo eggul ci jës bu mahjub nga. Kon nag sa kaay kaamil nag waaja le parfait mooy ko boole jël suluk ak jës bu. Mu ñaan Yàlla ja'alana allahu min allazina qad juzibu haqqan wa yaslukuuna. Yàlla nañu Yàlla boole ñi nga xam ne jës bu nañ leen dëgg te ñu sóobu dëgg. Ñaan na sax ci barkeeb Alhaji Abdoulaye, ñu bëri foog ne Maam Alaaji lay wax, te daf ne bi jaahi najlil xaaji Abdoulaye murshidi kulli xaafilin wala maanaam kooku mooy Abdoulaye waldul xaaj, Abdoulaye waldul xaaj, maami xaaj Michiri, bàyyi Michiri. Booba waxtu woowa lool moom la doon wax, parce que boo ko leerul ñu bëri dañuy foog ne najlul xaaji Abdoulaye mooy kan, boppam wala keneen, déedéet, xaaj Abdoulaye, parce que moom wax na ci moom yu bëri daal, waaye wax na ci moom yu bëri pour feeñal affaire am la daal. Monsieur kii xaaj bi moom laa ne ma da yooyu yëpp daal foog ñu taal ma ne ko luñ ci daal borom ma ko wax nangul maamam pare bàyyi fenn daal. Ma ne ko dañu bàyyi ko wax kay xanaa kay maanaam yonent Yàlla Muhammad mun na jaar fenn kay dëgg-dëgg mar nit may ko mu naan. Dégg xam nga kon koo xam ne yaa ngi askanoo yoonu Yàlla, ànd ak awliyaaw yi, nekk taalibe ki nga doon ba pare sa comportement tax nit ñi di weddi loolu nga nekk, kon yow itam weddi kenn Yàlla koy mu nag li koy faj mooy di faral di ceeb daal su ootee nga soo ko mënee lu wax nga déglu, soo ko mënee vraiment il faut bu dul moom jëmmam di bépp muqaddam bu jokk jokk dëgg dëgg, ndax ñoom ñoo fi kii, ñoom ñoo fi teewal bàyyi. Xam naa ne Abdoulaye Wade mënul fu nekk mu taxaw man waay. Kon nag am na aadaabu suluk gannaaw xaqaayiqul jazb na leer. Xam nga loolu sax ci zahir rek am na, ci zahir rek xam nga maanaam nit ku nekkoon mel na di góorgóorlu dem ci may ñëw, léeg nga dem taxani, léeg nga dem ci kii, bokk na bu la bàyyi ne kaay fii nga dugg ci biir néeg Nekk fii boo nee mu oor, boo nee mu oor, xam nga da ngay dal soppi comportement. Am yoo xam dootoo ko sol, am yoo xam dootoo ko wax, am yoo xam dootoo ko ñemee dem bu la ooyee ba may wax du ma xam quoi. Mu ne wa man faala zalika, ku def loolu mu wax nag réccu, topp liggéey bi, dénki man bàyyi tere yi, dëddu nag àddina bu mu la jaral nag leen yi sàmm di jéem a xam nag di jàng, ah moo indi ko doon yow ki tax ñuy weddi da nga tey teew nag di xam ne am nga jës bu may des na suluk, te suluk dafa am ay teggiin fi nga koy jaare. Nee na ku ko def nag faqad faaza fawzan aziman la alquran waxoon, kooku texe na texe ko mag. Xam nga faqad faaza bàyyi mas na ko firee daan nga, faqad faaza daan na. Te boobu Sénégal dafa amoon daan nga, daan nga ay woy daan nga fi xewoon daan nga. Ñëw nañ gàmm bu nekk coopérative seen benn imam bu tapage lool ci kër mbokkum boo xam seen Ousmane Kam sant rajo bu fort gën a fort suñ bos, waaye bu wax kenn mënut a dégg li muy wax rek, ma ngay woy rek xoolal xool xam nga yow. Waaye yéen a ko seede de, man de mun naa bare waaye martaba bi du bare. Xam taarix wóor na ne tàggul benn martaba bi. Bàyyi nag ne bàkku teel na, mu ne bés bu nit jeexalee marxala bii ba taxaw ci kanam Yàlla bés penc, Yàlla nee na fa man zuxziha, ku sori lef na ko ani naari walif safara, udxila te xarafeeku aljannata aljanna faqad faasa daan nga avant loolu nag bàkku teel. Xam nga loolu wax xóot la. Bu ne ñuy ut jamaa nga di ko ut amagoo bul bàkku, bu ne ñuy jàng te amagoo xam-xam bul bàkku, boo suuboo amagoo yoon bul bàkku, boo des boo te amagoo suluk bul bàkku, dégg nga sa dàq buñ la luy may la bul bàkku, ah ainsi de suite. Wala budda lakum min taxyiril manakiri, mu ñëwaat mu ne leen fokk, wala budda mooy lu mënta ñàkk, il faut, wala budda lakum, fokk ngeen soppi, fokk ngeen di corriger yëpp yu bon yi xew ci mbokk yi. Mbokk moo dégg ci taalibe yi ne ma nga comportement neneen te moom muy taalibe Baay di taalibe mu xadamam, na ngeen gaawantu ca na ko xadis yonent ba waxee, jéem ko corriger bil yadi ci loxo, wa lisaani ak ci làmmiñ wala ci xol, kama fil xadis. Yonent daf ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, lu ci gis loo xam ne jaaduwul, luñ sib la warta am, su ko mënee corriger ak loxoom dindi ko, na ko def. Bu dee buñ nekkee nag ci société bu ñu organisé, soppeek loxo moom autorité ko moom. Mu ne soo ko mënul nga soppe ko ci sa làmmiñ, ku wax ne lii du nii, nii la, loolu borom xam-xam yee ko moom. Boo ko mënul nag nga bañ ko ci sa xol, kooku c'est très important, ndax nit ñu bari buñ nekkee ci dara te amuñ ku leen supporter rek dañ cey gaaw a génn. Léeg-léeg nag ñuy toog ñun ci suñ biir sax, xaw ma kap la xaw ba àjjuma ji am na ci kër Cheikh Tidiane Niass, ñu di fa maye doomu, maanaam sësëtu Cheikh Tidiane Niass, ñu di ko may doomu Macky Niass, ñoom ñëpp ñu doomu Baye Niass. Na fa mbokk moo xam ne dañ may ba pare mu ne ñi fa nekkoon ñëpp ku bëgg a takk takk lu la neex ci nombre, Yàlla fankihu maa taaba lakum mina nisaa rek la wax, non arrête rek, Yàlla ko wax mais yemu ca. Pour Yàlla dafa takk leen lu leen neex jigéen ñi, Yàlla na saa saa su waaw yéen firi ko rek bul passé ñeenti góor. Rajo Cheikh Hassan Cissé Baye mos ko génn Sénégal di tukki, lu may wax na signal yu su ko Yàlla moomoon ci tukki mi ñi ko war a doon ci soxnaam yi kan ak kan la, mooy ñeent kuñ fase te nga ñaan toog mënu la ko may ñaan ko ku prétendre ne fase wuñ la, yaay nax sa bopp. Te Baye musul am lu ëpp ñeenti jabar, taarix la ñuy wax, te yëpp a ngi ci document signal yu su jóg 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 ba li mu mujj a wax Cheikh Hassan mooy xam nga ne mu ne ko boo demee gannaaw na boo demee na wax sa baay ne ko fàttale naa ma nga ca ngaro ga ca kaw nangam ñi ma war a doon. Ba mu ne cëpp Assane ba mu cëpp li ko seen signal ñu ko laaj bàyyi ñi koy doon, mu ne ko mu nee na ma ngi ci place nag fooy mun a teg nag ñi am xam-xam, ñi gëstu, ñi topp bàyyi li sunna wax yëpp tout ça, ngay kaf ci kanam ay nit ñoo xam ne sa sant mën na leen a nax, nga naan takk leen lu leen neex, tey sa kenn faarewul wax.
Moo tax mu ne bàyyi nag ndekk bu yàgg la wax ne na ngeen di corriger munkar yi nekk ci mbokk yi. Waaw, degré boo ko mënee rek baax. Bi lisaan wal qalbi kama fi lxadis wala budda liman yuridu lintifaa min xifdi ma yasduru minna min alwasaaya nazman wa nasran. Mu ngi di beneen buntu njëriñ, mu ne dénkaan yi may bindal taalibe yi saa yi laa yi nekk ay way, yi nekk ay wesal prose, fokk ngeen di ko jéem a jàng, di ko jéem a mokkal. Évidence baa ngi nii. Wa hadihi albarawatu, lettre bii arab dina wax barawatu, mais bëriwul buñ koy wax. Hadi risalatu alukatu dafa bëri luy firi ci. Mu ne lettre bi xifduha waajibun li kulli muridin. Mu ne lettre bi taalibe bu nekk rek war nga ko mokkal. Waxoon naa dem ne ca kan ci début année 60 yi mas nañu bëgg la jël taalibe yi lool, boo leen benn espèce waxtaan, waaye bañ indee ordre du jour ba maa ngi ci amee copie ordre du jour bi, bind loxo la sax bu ñu arena kenn ci mbir rek ci nekkoon, ay xabtoo, ay gisatloo, ay tarbiya, ay nangam nangam nekk ñu te premier ministre baa ngi toog te doon te surtout Ousmane Dan Fodio la, donc sëriñ la, buur la nag. Fi mu ne nii kuñ fi incriminé rek mën na laa dugal lëndëm, doo génn moom. Lettre bi moo sooy phase ba au départ. Préambule ba kenn dafa wax way liñ bugg daal mooy buñ fi jógee nit ñi fonk sharia, fonk nangam nangam, loolu wax bàyyi ne ko maanaam ci yaay Ousmane, yàlla ko Yàlla yaram te ndax mun naa jàng benn texte bala ñoo dugg, bala ñoo sori ci lii, tari tari ko celee ba ne wasalaam, ñëpp mel ni dañ leen a bouleversé. Am ko ne waaye mooy la lii ma ngay rek ma ngay lii Cheikh Ibrahima moo man xaw ma ko sax. Donc bàyyi ne bu mokkal ko lu war la ko mokkal ko, xool effet boobu ci jotaay bu gouvernement bu Nigéria fédéral. Loolu moo doon chef nord tubaarkalla. Hifduha waajibun li kulli murid, kullu man waqafa alayha, képp ku jot lettre bi, ku ko gis rek, falyansaxha wa yulazimha, na nga ko copier saxoo, wa yaqra'uha kulla yawmin, bis bu set nga révisé ko, wa aqimu salata wa atu zakat, te nañ julli ci di ko jubal. Moo ñu waxoon ne mooy soo amul ngant na laab, nga doon laab ak ndox, na nga sàmm waxtu wa, na nga noyal sa xol, te na nga nekk ci mbooloo soo ko munee, te nekk mbooloom sunna moo xam du la neex ñu def ci julli. Mu ne loolu mooy aqimu salaat, te boo ko defee nga xam ne ndigal la bu ñu sant. Wa atu zakata, bu ngeen amee lu ngeen joxe asaka joxe leen. Wa suumu ramadana, woor leen weeru koor. Wa xajjul bayti, ku mën a aji na nga aji, man istataa ilayhi sabilan, ku mën rek na nga aji. Wa tasaddaqul maala li wajhillah, ku am alal dee saraxe te Yàlla tax. Fa fi xadisi Muslim, nee na jàng naa ci xadisu imam Muslim an-Naysaburi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jële ko ci yonent bi ne at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'u al-mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard, wa salatu nurun wa sabru diyaa'un wal qur'anu hujjatun laka aw alayk, kullu nnaasi yaghdu fa baa'i'u nafsahu wa mu'tiquha aw mu indi hadis bépp. Mu ne Muslim nee na yonent Muhammad nee na laab mooy li ñuy ut ci jàpp ak sangu, mooy mocce gëm Yàlla. Maanaam kon nag ku bàyyi laab rek yaa ngi mel ni sacrifier sa mocce gëm Yàlla. Alhamdulilahi nag nga ne alhamdulilahi, mën nee na moom balance bi ñuy peese ji bi ci baax daf koy fees. Wa subhanallahi walhamdulilahi, moom di wax subhanallahi walhamdulillah, nee na ñoom dafay fees, dafay remplir diggante asamaan ak suuf. Mu ne jullit moom leer la, clarté la. Sabru muñ moom nee na moom itam éclair la. Quran nag, alquran moom ne nag benn lay la woo xam ne benn nga moom ko wala mu becceeku sa te doon bàyyi ca ñaan ak xatmu alquran gi mu ràbb moom ak bokk yi ci téere yi noonu wax ñaan na ca comme yonent doxoon Yàlla na nga def alquran muy gidd bu ñuy yóbbu ci àljanna bu mu safara. Benn lii rek wala lii dégg nga. Mu ne wal quranu xujjatun laka aw alayka, kullu nnaasi yaxdu Nee na ñi yëpp nag li muy seen jikko, ku xëy rek da nga xëy. Fa bàyyiwu nafsahu, am na yoo xam ne xëy ñoom jaay nañ seen bopp bu yàgg. Fa mu'tiquha, mu goreel ko, fekk Yàlla la ko jaay, aw mubiquha, wala mu alal. Nit daal ku xëy daal sa bakkan mooy sa marchandise, benn nga jaay ko seytaane wala nga jaay ko Yàlla. Yàlla mu waxoon ne inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla wax na ne Yàlla jullit ñi ànd ak yonent bi, surtout ci xare Badar ak yooyu, dafa jënd seen bakkan yi fayee leen aljanna. Yàlla nag booba sax Seydina Abubakar dafa jooy, ñu ne ko looy jooy? Yàlla jënd na, mu ne déedéet, li may jooy mooy baax ak Yàlla yi, bakkan yoo xam ne yaa ko bind, alal yoo xam ne yaa ko maye, loolu ci jënd. Waaw. Wa qaala allahu taala wa huwa asdaqul qaa'ilin, mu ne te Yàlla wax na itam, te kat kuy wax rek Yàlla la gën a dëggu, ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wal fahshaai wal munkari wal baghi. Juróom benn jikko yoo xam ne xutba jumaa bu ne moom la ko bàyyi di tëjee depuis 50 at, 60 at. Nee na Yàlla dafa Yàlla lim digle mooy maan ci lu ne, même pour ci yow ci sa bopp. Moo tax nangul nga teg sa bopp coono boo mënul, ak rafetal ci nam gën a baaxe, ak ku la kuy sa mbokk dara nga di ko jox, di ko lii moom la digle, mais mi ngi tere lu ñaaw lu mën di doon ak luñ sib ci jëf yeeg wax yi ak tooñ. Bàyyi nag ne fal waylu kullul wayli liman laa yatalaqa xukma Allahi wa rasulihi bil qabuli taam. Nee na toskare toskare dëgg, musiba dëgg mooy li daal koo xam ne Yàlla dafa naan nii laa ko décidé, yonent ne nii laa ko jotale, ko li yow nga kontaan ci, jël ko, d'accord ci, yow defoo bi. Lakin man balagahu kitaabuna, mais nag li ma wax lim tàng tàng tàng, damay jàng di laay bi, mais nag koo xam ne suñu lettre bi, suñu téere bi, suñu ndénkaane bi egsi na ci yow, katam dabaatal maa am kanahu ca lam ca man, falahu saadatu daarayni, gàddul naa ko texe àddina ak àllaaxira. Kon ko tëjul bunt bi, ubbiwul bunt bi for nothing, dafa wax ni war a def. Waaye nag xam nga kuy tarbiya dëgg, kuy yar dëgg, mun doo wax solution, doo wax problème te doo wax solution. Solution bi mooy wax na ko, waxaat ko, mi ngi koy wax fi muy tëj. Ku jot nag lii ma bind yëpp, xam naa sa loxo ci sa dënn, yaa ngi tiit mun, waaye nag dara soo tuubee dabaatal comme ni nga ko mënee selon les possibilités rek, falahu saadatu daarayni, mooy àddina ak àllaaxira. Wa amma salaf, am na lu tàngoor ba mel nii, Yàlla ne la xasoon passé baal naa ko, comme décidé ngeen pour defar. Wa man lam yanzajir nag, koo xam ne lii yëpp taxul mu jàccu, ma nga fa nekk rek di lépp ay lépp. Dégg na am na koo xam ne bu gaañ waxee léegi ci Medina jubbanti taalibe yi woo tawat yëpp, dafay oowaat ñi ko topp ci mbutambu yi ne leen nañ dem a firi leen wax yàq yëpp. Yàq nga bu doon mag kenn du ko mën a yàq. Weex na, weex na, boo ma ñëwee ne daa déedéet dafa ñuul, may la dafa weex. Loolu am na lu ay lépp man fi bàyyi na. Wa man lam yanzajir fa ushhidu llaha wa ashhadu anni bari'un minhu. Maa ngi seedaloo Yàlla, yéen itam seedeel leen ma ne ku mel noonu nag gannaaw li yëpp maa ngi seedaloo ne man génn naa ci ba'da baraatillahi wa rasulihi. Te kat du ma tëb rek par hasard di génn ci ab taalibe, non, damay toog ba xam ne Yàlla génn na ci moom, yonent génn na ci moom, ma door génn ci moom. Te loolu dafa am ci sunna. Sunna Abubakar dama dafa ñëw di ko xas, di ko wat, di ko tapage, mu muñ rek, muñ rek, yonent ngi toog ba mu yàgg xolam tàng na, mu commencé tey rek, yonent ne ñokket jëm ñu mu ne ko di bi mu lay wax te tontoo, Yàlla nga ba ay malaaka son malaaka yi dem ba xam ne jàmm jàmm ji dem na, man dama jóg dem. Wa an washhadu anni bari'un minhu wala abra'u minhu illa ba'da bara'ati llahi wa rasulihi wa alaykum bi ikthari min salati al-fatih lima ughliqa. Mi ngi mel ni mi ngi imaginer ne mi ngi maanaam mi ngi teewlu ne gaa ñi vraiment réccu nañ, tub nañ, mu jox leen nag caabi saada. Mu ne maa ngi leen di dénk ngeen bëri salaatu fatihi lima ughliqa. Bokkut ak wirdu suba bi, du bokkut ak wirdu ngoon bi, du bokkut ak wasifa bi, encore nga leen def salaatu fatihi. Xam am na ñoo xam ne foo leen gis même bu yoxul ñu ngi koy wax ci wa aleykum bi katmil asraari qawlan wa fi'lan.
Maa ngi leen di dénk ngeen di nëbbu mbóot yi ci wax ak ci jëf. Kon mbóot dinañ ko feeñal ci wax, mais mën nañ ko feeñal itam ci jëf. Yépp aay na. Wa da'u, bàyyi leen, ankum, walis leen, at tajahura, manifestation, bi kalaami ahli xaqaayiqi. Bàyyi leen fu ngeen toog di wonewu, di wax waxi xaqiqa. Wasluku siraat al mustaqim, soobu leen, dugg leen ci yoon wu jub wi, ligne droite laa leen wax. Wa tilka shahawaatu, bànneex yooyu ma doon junj, mu neex leen ba nga bañ a bay def lii, bañ a julli, def lii, bañ a wax. Maa ngi leen di neex shahawaat yooyu taaxuutun, xërëm la boo xam ne taabudunaha baada daawal iman, xërëm bu ngeen di jaamu la ak a ñaaw gannaaw bu ngeen wootee ne ay jullit ngeen. Wa qaala taala: wa man yakfur bi taaxuuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati lwusqa la infisaama laha wallahu samiun alim. Mu ne pourtant affaire taaxuut te mooy lépp luñ jaamu lu dul Yàlla, taaxuut xërëm taaxuut la ak yu bari taaxuut lañ. Nee na Yàlla nee na ku weddi taaxuut te gëm Yàlla, kon jàpp nga ci buum gi gën a dëgër nga xam ne moom du dog mukk. Te Yàlla mi tax ma leen di wax lu nekk la dégg, lu nekk la xam. Mu ne ko wa anta ya Ahmad Thiam, mu dellu si xam moom la adressé woon moom Malick Sow, mais nag Baye Ahmad Thiam mooy jàngkat bi, kenn am na lu mu am. Mu dellu nag responsabilisé ko nag ci technique, ne ko yow Ahmad Thiam, balligh hada al kitab ila kulli man yantasibu lana, communiquer ma ci lettre bi képp kuy askanoo sama taalibe, maanaam ci seen ruq boobu. Fa arsil ila kulli kabirin fi mahallin nusxatan min, kilifa gu nekk ci taalibe yi ci ruq boobu, li yaqra'ahu liman ma'ahu wa liman xawlahu, pour que moom itam bu ko jotee mu jàngal ko ñi fa nekk ci ay taalibeem ak sax ñi leen wër. Wa arju min Allahi an yatalaqaahu minkum qulubun safiyatun wa adanun waiyatun. Maa ngi yaakaar nag malgré tout ne Yàlla dana def lii ma leen wax, seen xol yi sell ngeen nangu ko, seen nopp yi bu baax. Maa ngi ñaan Yàlla yahdina wa yahdikum, yal nañu Yàlla jubal jubal leen. Wassalaam. Foofu lettre bu yem. Wa kataba Ibrahim Ibnu Xaaji Abdullahi Tijaani bi madinati Kawlax xarasaha allahu min kulli baas amin. Mu ne Ibrahim doomu Xaaji Abdoulaye Niass mi nekk ci tarixa Tijaaniya ci Kawlax moo ko bind, muy ñaanal Kawlax nag yal na ko Yàlla wattu ci bépp ay amin. Nee na bii mi ngi ko bind ci 1349 de l'hégire, ba tolloog 1929. Kon nag gars yi gaawoon nañoo am plan ci bukki da balay tax sax. Ki mooy troisième lettre. Daanaka boo ko xoolee amul, daanaka li arab dox ay nu kuraaw, boo ko xoolee rek moom commentaire yi ñu ci mën a def du jeex du xaaj. Waaye man li ma ci gën a yéem rek mooy maanaam jamono boo xam ne bi de rek bàyyi mosul ñàkk a nekk li mu nekk, waaye bi nga xamee man ci man la Yàlla feeñee ne fayda tijaan 29 boobu at moomu bu fekkoon ne du lim doon, xam nga ñu bëri duñu ak bu ñeenteel bi moom itam ba tey ci conseil yi la, ci dénkaane yi la. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Bale itam noonu la ko tàmbalee ci fatihatul kitab, indi ci basmala, indi ci hamdala, nga xam ne moom xam na mu ne gannaaw loolu fa salaamun taamun aam min indi katibihi al abdi al ghani bi sayyidihi wa mawlaahu an kulli ma siwa. Nee na ki bind lettre bii moo ko bind, te moom mooy jaam bi nga xam ne dafa doyloo sangam bi nekk kilifaam ba tax soxlawul dara lu dul moom. Kooku mooy kan? Ibrahim Ibnu Haaj Abdoulaye Tijaani. Am na foofu lu ñu war a wax. Lettre yëpp ba ci année 68 Baay Ibrahim Haaj Abdoulaye Tijaani lay signé, mais nag maanaam Tijaan, maanaam Tijaani, tariqa Tijaaniya. Mais xam nga Tijaana ta tribu la. Léegi Tijaan, Cheikh Ahmad Tijaani Ibrahima, xam nga ñoom seen askan la.
Ci kawam seytaane jaxase woon na gannaaw bu Cheikh Umar Habib Xaadim commencé bàyyi may ko sago mu xëy mu mokkale Alxuraan mel ni mu war a mel. Mu nekk ak moom mooy ci moom la am doomu Cheikh Umar bi ci Pikine, doomu mu xayri la, sëtu Baay la. Moo tax Cheikh Umar sëtu Baay la, sëtu Cheikh Umar. Moo tax du muy xale du